Waaw, assalamu aleykum.
Waaleykum salam.
Waaw, moo ñëw fii nag tey si géeju Malika, delluwaat rek àndaat ak yéen suñu émission rek, li ci géej gi. Tey nag ñu ñëw fii si géej gi fekk fii suñu benn doom bu ñu naan Mouhamed. Mouhamed, damaa ñëw tey fii géeju Malika, fekk la fi, fekk fi ay xale, say moroom, ay tuut tànk. Te dama doon dégg ñu ni géeju Malika temps yi dafa am ñu fi doon lab. Te léegi maa leen gis ngeen ne si tefes gi, nan ngeen koy dundee?
Non, d'ailleurs ñun géej gi da ngay am ni nga koy dundee rek. Am na xale bu fi lab moom, daf fekk da nga xamul ni ngay duggee si géej bi, wala da nga siy ëpp daal. Mais boo defee loo xam ne moo si war, comme nga ñëw def ni ñun, sol sa daal ñëw entraînement, xam ne géej bi wóorul, du place bu ñuy sangu. Bañ na ko ba fee booy dugg si porte bi, ñu ngi si bind interdiction de navigation, mooy dañ fay tere ko fii sangu. Xale yi dëgër bopp dem di sangu. Man daal xam naa police yi ñu ngi siy def seen waruwaay, mais teewul ba tey xale yi ngi siy gën a dugg. Mais pour cadre lab bi fii, ñu may gis ñëpp lab, plus particulièrement ñi fiy lab, daf fekk xamuñu fu ñu war a yem moo tax. Mais boo yemee si tefes gi rek wala nga jéem a laal ndox, boo xamee ne mënoo yem si tefes gi, boo ñëwee waroo jéem a jege géej gi sax d'ailleurs. Wala parents yi tamit am nañ si part de responsabilité, ndax lu sa doom di génn ba ñëw géej di sangu, yow war nga see xam dara. Bu fekkee ne xam nga ni moom dafa ëppal wala quoi que ce soit, yëg nga géej bi lu si xew ak loolu noonu, nga bañ a bàyyi sa doom muy ñëw si géej bi di jéem a sangu. Man loolu laa amoon si lu ma siy wax.
Waaw, macha Allah, Mouhamed, question bi am na solo. Maa ngi gis fee sa beneen tamit, xam naa sa xarit la. Moom tamit mu egg si fii rek, ñu dem koo laaj tuuti si pulaar moom, no xam naa pulaar bi mooy kii. Agsi. Maaleykum, Abdoulaye Camara.
Oui, maaleykum salam. Mi salminiima ma, innde ma, yettoode ma.
Eeyi, mo Abdoulaye Camara, mi salminiima, mi juurimaama. Min ngari ɗo hana Geej Malika, min mbaɗa émission amen, ko woni ko geej he. Ko woni ko geej he, min tawi ɗo jolfuɓe, min tawi ɗo haalpulaar. Ko mi haalpulaar comme aan, sen laydi mi anndi ma yewtugol men wel. Mi yii Geej Malika o, mi yii ɗo sukaaɓe o, koko ɓooyaani ɗo tan, mi nani woɗɓe ngannduɗaa ɗo, ɓe cankiima ɗo geej he. Miɗo ma lamndotono, hono njiiruɗaa ɗum, kay on, so on ɗo ngari, hono darorton?
Afa mbeɗe fuɗɗo e yewtere nde, ko weltaare aussi jooɗdaade e nganndanɗaa hoore ma animatrice aussi ko haalpulaar, donc ko weltaare aussi. Donc tout récemment, ɗi temps uji fof, yimɓe ne njiya waɗa ɗum ɗo, ko yimɓe no njoolirtoo ni ɗo e geej o. C'est que won heen haalpulareeɓe wonooɓe ɗo waɗat confondre geej e maayo, te alors que min mbiyatmi geej ne waɗi dangereux tellement. Donc yimɓe ne poti wattude heen haqqille. Sa addi ɓinngel ma, sa ɗo, sa jogii ɓinngel de 0 à 18 ans, sa addi ɗum geej, poɗɗa ɗum ko rentinde, parce que won heen ngarat ɗo e geej o, ngannda to kaaɗat, te alors que geej o tellement siiraani, surtout ma waaji ɓe ne mbaɗa geej Malika, ene wonde Malibo, e mbaɗi cité won heen geejuuji tellement ne waɗi dangereux. Donc ko parent ji poti ƴettude heen ɗuminaaji mum, jagga ɓiɓɓe mum aussi, parce que temps mo yimɓe poti ɗo arde geej ene mbaɗa, ene ɓufto, ene poti jogaade temps, jooɗaade galle mum waɗa révision, surtout ma sukaaɓe. Min mbiyatmi ni cukalel fotaani woppede ne ara ga e geej, parce que c'est très dangereux, surtout ma geej Malika. Donc ko parent ji poti ƴettude décision ngaji, ƴeewa no nganndanɗaa hoore ma no mbaɗiri conseil sukaaɓe maɓɓe e geej, surtout ma geej Malika. E état o aussi, parce que gendarme, policier ji, yimɓe ne jiyatno ɗum no e instant, ko ɗo e geej o ɓe ngonatno, aɓe mbaɗa sécurité yimɓe, alors que jooni yimɓe natti yiyeede. Donc kadi état o aussi ne foti heen jaggude junngo, yo waawa rentude sukaaɓe men, parce que geej moom, tellement nguleeki so ari moom, yimɓe fof njiɗata ko yaade geej. So yimɓe galle njehi, sukaaɓe njiɗata ko yaade. Donc c'est ça, min mbiyatmi kadi, fooɗo nene parent ji e aussi nene kadi e laamu ngu. Laamu ngu ne waawi ƴettude kadi nganndanɗaa hoore ma, pourquoi pas 10 policiers rek to woni ɗo e Malika, ma waaw waɗde seconde sukaaɓe ɓe aussi. Donc c'est ça.
Aywa, jaaraama, min mbeltiima, min mbeltanimaama. Haala ka no woodi fulla, no woodi fayida. Ko layɗa ko fof ko goonga, mbiɗa anndi ko yeeɓooɓe si ɓe njeeɓi tan, haɓe ketti haala mon, ma ɓe njahanir ni ɓe poti yani woni sukaaɓe, woni tamit baabo sukaaɓe, yummum sukaaɓe fof, machallah. Aywa, jaaraama.
Ok, a jaaraama aussi, ko weltaare. Donc mbeɗa anndi inchallah, mamin ƴeew heen waɗde minen aussi, e les porteurs de voix, min ƴeewa kadi waɗde heen nganndanɗaa hoore ma des partages pour sukaaɓe aussi kadi mbaawa rentaade, mbaawa kadi aussi anndude geej wonaa pour fijirde. Donc hay sa ari pour fijirde, aɗa waawi haade dow comme si nganndanɗaa hoore ma mbaɗa ko mbaɗta njaha taw alors ko wonaa yaade nder no ɓurto. Donc ko aussi mbeɗen salmini Fuutanaaɓe, mi salmini waa Njum, mi salmini aussi nenam e babam, mi salmini aussi mon frère jooɗinooɗo ɗo Mohamed Kamara, kanko ƴettuno décision waɗde émission en wolof. Donc aussi ko weltaare aussi. Donc min mbeltiima, min tottirat tan ngaccirma konngol ngol udda plateau ma haa laawol gonngol.
Eeyi, a jaaraama, weltiima. Ɓaawde salmini kala mbiyoowo A mbimami, a salmini mbiyowo fof kala mbiyowo a mbimami, min mbeltanimama, Sénégal fof weltanimama, Haalpulaar ɓe beltima hannde. Parce que IRA TV ara ɗo hannde, waɗa émission mo ko woni ko geeci, mi tawa ɗo Haalpulaar, mi waɗa han émission am Pulaar, min ne mi weltima, machallah, Yallah yo Allah waɗan en jam.